Ndamal julit yaa ngi Masaalikul Jinaan, sagub murit yaa ngi Masaalikul Jinaan, ndamal julit yaa.
Kër Yàlla baa ngi nii, Masaalikul Jinaan. Mbokk yi, di leen siyaare bu baax a baax, di leen bëggee, am mbégte ak kontaante, di leen jaajëfal ci la 2STV. Mbokk yi, lañ leen di nuyoo. Boo leen xoolee ak tourment bi, xool li nga xamante ne nii moom la ñu téye, xool fi nu taxaw, ngeen xam ne ñi ngi ci wàccaayu benn bis bi nga xamante ne nii àddina duñu ko fàtte. Ñi ngi ci wàccaayu benn bis bi nga xamante ne nii moo taxoon Serigne Touba génn Sénégal, dem def li nga xamante ne nii moom mooy exil. Dégg la loolu, def li nga xamante ni moom mooy exil, maanaam génn dëkk bi, dem jaayante ak boroomam, dem jaayante ak nasaraan si, dem def lépp loo xamante ne doomu aadama mën na koo def ngir sauver doomu aadama. Mu wax ni: "N'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas profiter de moi. Je suis le serviteur éternel. Et quiconque veut le bonheur d'ici-bas et dans l'au-delà doit se réfugier auprès de Cheikh Ahmadou Bamba." Mbokk yi, nit kooku moom moo woote benn bis, muy bisu màggal Touba. Mu ne damaa bëgg ngeen ñëw santale ma ci Yàlla sunu borom. Yàlla sunu borom li mu ko defal ak moom li mu defal Yàlla ba tax Yàlla sunu borom sant ko, moom mu sant. Te Yàlla moom moo ne ku sant ñu dolli la. Mbokk yi, cant gi tàmbali ci ay at yu xamante ni weesu nañu. La 2STV nag ñëw ci am ci taxawaay boo xamante ne nii bu doy waar la. Mbokk yi, ngeen gis émission yi nga xamante ne nii mi ngi am ci biir koor gi, yéen a ngi gis émission yi nga xamante ni ñu ngi koy dawal. Mbokk yi, bii doon safar gi, Mamadou Mbaye, yéen a ngi gis nataal bi ak suma jigéen Asi Gaye. Ñu fas yéene ko yëngal wër Ndakaaru. Ku ci nekk ñu jox la kàddu ne la waxal li la Serigne Bamba defal. Ku ci nekk ñu jox la kàddu ne la waxal yow sa diggante ak Serigne Touba, li nga dund ak moom. Waaye tamit nit ñi, xam ngeen ni ñi ngi ci Ndakaaru, bëgg nañu màggali. Te man Mamadou Mbaye damay joxe paas. Waaw, damay joxe paas, waaye paas yi balaa ma koy joxe dama koy laajte ba pare delloo ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko moom. Ci la 2STV la. Ayca, Masalik lañ tàmbalee. Dama leen di may lu neex. Wuy ma, xam nga lu ma koy tijjee? Jox ma Mohamed Niang, Masaalikul Jinaan, ma ñëwaat. Waaw, moom fii daaw bi may majal duggoon naa fi. Ren nag fii laay tijjee, ndax bu ma tijjee fii nga xamante ne mooy kër Serigne Touba, mu jàkkaarloog Asalia, di ay xale yoo xam ay xale yoo am jom lañ, di xale yoo xamante ne bëgg nañu sëriñ bi, te ay ndaw lañu yuy liggéey. Maa ngi leen di siyaare. Na nga def?
Waaw, grand Modou.
Maa ngi lay béggee.
Maa ngi lay delloo béggee gain.
Tey damay wër ngir bëgg nit ñi wax seen diggante ak Serigne Touba.
Waaw, suñu diggante ak Serigne Touba moom ku nekk.
Lu mu la defal?
Serigne Touba defal nañu lépp. Serigne Touba moo waral tey jii nii ñu mën a stable, moo war a mën a tax tamit, moo tax tamit ñu nekk di dund tranquillement. Xam nga, moom tamit xéewal lu ñu am rek, xéewal bu ñu am tey si àdduna rek, Serigne Touba moom moo ko waral. Parce que tey moom moo war a mën a tax ñuy mën a am ay xéewal di ko ci defal. Xéewal boobu noonu di retourné waa suñun ak liggéey bi mu liggéeyal suñu borom, ñun tamit ñu ñëw wëlbati ko di ko liggéeyal. Loolu moom moo war a mën a tax tey jii nii, xam nga, Serigne Touba daal li ñu defal moom, Modou.
Xewal yooyu la ñu ñëw laajte si ngir jox ko jaam ñi ñu mën a dem paasi dem Touba. Yow yëg nga lii. Waa soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant.
Naka safar gi?
Ñu ngi koy dund rek.
Naka safar gi?
Ñoo ngi koy dund.
Mi ngi neex?
Waaw, mu ngi neex kay.
Baa yaa ngi joxe café?
Waaw, ñu ngi joxe ci café.
Ayca, maa la raw.
Bamba. Sa papa nag moom moo rawati.
Serigne Touba, loo may wax ci moom ci bisam bi?
Cheikhul Khadim.
Waaw.
Kenn la.
La ilaha.
Moom ñu ngi koy waajal nii. Kenn du Cheikhul
Kenn du Cheikhul Khadim.
Kenn du Serigne Touba.
Sëñ Touba rek.
Yàlla na la Yàlla defal tawfeex.
Jàppale ci paasu
War naa am nu mel daal.
Booy sant da ngay bernde.
Cant day feeñ ci sa jëmm.
Da ngay sañse.
Day feeñ ci sa jëmm.
Da ngay rafet.
Waaw, gis nga, lépp ci la bokk.
Loolu lépp ci cant Waaw, kon cant gi daa war a yaatu.
la bokk. Waaw, yow yaa ma gën a xaw.
Kon gars yi, yéen a ma gën a xam sañse yi. Daaru Minan Textile, aca ñëw leen. Minan Textile.
Waaw, fii la.
Ñëwal. Addiya Serigne Touba. Yàlla na Yàlla fay. Barkib Serigne Touba.
Rafa Jabe.
Maa lay bégee. Yaa ngi am tawfeex. Serigne Touba lu mu la defal?
Xéewal rek.
Oh.
Yokk ba yëg ko rek.
Ndeysaan.
Li ma sëñ Mountakha waxoon.
Waaw.
Yokk ba yëg ko.
Waaw.
Yàlla ñu yokk ba yëg ko ñun ñëpp.
Yàlla nañu yokk ba yëg ko. Waaw, bégee.
Siyaare bu baax. Yow sama gaañ nga, yow dama yow Yàllaa ma boole ak yow, nga neex ma lool. Nekk nit ku baax. Di boole nekk di ñaw. Mais ñun taximaan yi dafa am loo xam ne nii tey, frère, foog ñu wax ko.
Muy lan?
Muy ndox mi.
Waaw.
Dëkk bi kenn amul foo jaar.
Waaw.
Mais liggéey ñu booy.
Waaw.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Waaw.
Taximaan yi fu ne la ñuy dugg di kii.
Safar gi la.
Yaa ma gën a xam.
Waaw.
Yaa ngi tam màggal gi ñëw na.
Te ñu ngi ci safar gi. Taximaan yi dañoo war a liggéey.
Danoo war a liggéey si fulla. Ndax sëriñ ba dafa am loo xam ne dañu koo dégg. Te war nañoo def loo xam ne ni Touba ñëpp dinañu seen. Ndax sëñ Touba dafa am lu mu wax. Dafa ne sama màggal gi képp koo xam ne ni feeñ nga si dootoo nëbbu.
Laa ilaha illallah.
Waaye Modou, Teen si jéem a
waaye yàlla nañ ci feeñ. jëfal ci màggal gi. Ñu joxe paas delloo ko jaamu Yàlla yi. Barki sëñ Bamba.
Waaw, Ila Touba rek.
Rek a cin kësër.
Waaw, safar gi moom, waaw, daanaka tàmbali na moom. Waaw, instant yi moom, wax dëgg fa lépp lu waay am rek na ko génnee.
Na ko génnee.
Waaw. Daanaka lépp, nag, gileem, xar, ginaar, lépp.
Waaw.
Bu soobee Yàlla, lu waay am rek defal ci, loo ci def rek doo ko rëcc.
Loo ci def doo
Te bés Serigne Touba la. Te bés Serigne Touba li lu waay def rek doo ko rëcc.
Lu la Serigne Touba defal?
Ah, bari na, ndax man chaque année rek màggal yokkute laay gis quoi.
Yàlla na la Serigne Touba fay.
Allahumma ñu bokk.
Yox la jëli ko ci la 2STV lay xewee.
La
R2.
Bis bi sa fet la.
Di am contentement bu baax ci sa taxawaay ci liggéey bi nag. Wax dëgg Yàlla, xale bu baax nga. Maa ngi lay suivre ci Bantamba bi. Kon tey da ngaa wàcc ci terrain bi.
Tey Baye Fall, damaa seen Baye Fall. Sa bisu maam bi laa bëgg nga joxe ci addiya.
Addiya ñaata nga bëgg?
Lu la neex ba lay sax. Loo ma jox ma yóbbu. Addiya Serigne Touba dugg naa Orange, waa Orange joxe nañ, waa Free ñëw leen. Waa Free joxe leen, waa Orange joxe, waa Orange joxe nañ, waa Free joxe leen. Waa Orange joxe cum, waa Orange ak waa Free am nañ jom. Waa yaa rafet waay, noo tudd?
Ndeela.
Ndeela nan?
Diop.
Loo wax ci màggalu Serigne Touba gi?
Ah, macha Allah, dañ ko war a teew ak jàmm. Ñu fekkee ko, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, incha Allah.
Ajana ngi lay teeru.
Addiya Serigne Touba. Di nga màggali? Fooy dal?
Man Touba laa dëkk.
Touba nga dëkk si fan?
Daaru Xuddoos.
Daaru Xuddoos si fan?
Wetu bassin Sëñ Mourtala.
Bassin Sëñ Mourtala.
Waaw.
Joxe addiya Serigne Touba.
Ki doom Serigne Bamba raw na ku ne.
Serigne Touba rek ci xol leneen daja xajatul.
Waaw, bul caméra.
Aji Màkka di dem ci naari di ñëw.
Waaw kay, maa ngi nii. Bécaye Mbaye maa ngi nii. Mère, na nga def?
Modou, noo def?
Yow yaay kan, mère?
Adja Awa Thiam.
Laay léeg la sama bàjjen.
Mooy sama séddoo.
Ndeysaan.
Ah, noo def?
Maa ngi sant sama yaay.
Yaa ngi dëkk ak Adja Ndeye Diagne, sama mag.
Sama maam.
Sama Wallaay Ndeye Diagne.
chéri ko. Yàlla na ko fi Yàlla Yàgg fi lool.
yaay ku baax. Buñ ma wane ci télé.
Waa sa sarax ma.
Télé rek laa ragal. Modou Mbaye nag yow.
Sarax ma, sarax ma. Sam bàjjen sarax na ma, Yàlla na la Yàlla fay. Mais màggal gi yéen ni ngeen di xottee tabaski korite ngeen ci xottee.
Waaw.
Te li ma seetlu ci xale yu jigéen ñi, màggal, tabaski, korite sax dinañ sol ñaar ñetti yére, mais màggal ay 8, 20 yére lañu.
20 yére, man 30 laa yóbbu. Waaw. 28.
28. Man 30 laay def.
30 ngay def.
Jërëjëf.
Bu soowoo ki bay noppil te wey.
Affaire màggal moo ma tax a jóg de. Waaw, dama lay wax rek. Waa ah, affaire màggal moo ma tax a jóg. Waa ah, nga ni.
Lii ci màggal gi la bokk.
Waa yii moom si màggal gi.
Ah waaw, effectivement.
Waaye yii ma entré. Waaye yële bokk si màggal. Ah, Sénégal da ngay maar wuy ma màggal gi ah. Sénégalais yi ni ñu koy waajalee loolu.
Waaw, rafetlu ko rek. Billaahi wallaahi, Sëñ Tuba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek. Billaahi wallaahi, lu ci waay def déwén di nga yokk ba yëg ko. Billaahi wallaahi.
Ma may la njóogu afiya.
Waaw, may ma ko.
Jox ko njóogu afiya. Bu la neex, bu la neexee jox ko baaraay Mamadou Lamine, bu la neexee jox ko leneen.
Wolof dafa waroon di yaram dama nar gaay jàngul ñu xam boroomam di nettali ay jalooreem di sulli ay ndam di waxar baax yu tax ñu xam boroomam kuy tëkkale Sëriñ Tuuba ak sëriñam dafay nar biro ba fa Ndar moom rekk a signé woon fa Yaasin ne leen Bamba la ilaha illallah.
Bamba la ilaha illallah.
Ne leen Bamba la ilaha illallah.
Bamba la ilaha illallah.
Wiiri wiiri jaarin laari.
Wiiri wiiri jaari laari.
Lépp ci Sëriñ Tuuba lay mujjee.
Lépp ci Serigne Touba lay mujjee.
Waa léegi nag dama bëgg ñu naan Bamba fa daan, Bamba ak nasaraan ndimbal wari.
Bamba fa daan.
Bamba ak nasaraan Mayomba.
Bamba fa daan.
Bamba ak nasaraan Karambasar.
Bamba fa daan.
Bamba ak nasaraan Dawme.
Bamba fa daan.
Bamba ak nasaraan ba wiiri wiiri jinne ya fa ne woon dañoo mujj jébbaloo.
Liggéeyal Sëñ Bamba, liggéeyal Sëñ Bamba.
Liggéeyal Sëñ Bamba, dee leen liggéey.
Maa bañ. Waaw, sëñ Fall. Bugaan ñëwal addee sëñ Bamba. Baye Fall yaa ngi nii, ñoom ñoo lay gis di la feeñu, di la gis di la woo pour ñëw jëf ci bis Serigne Touba bi. Góor yàlla yaa ngi nii, man boo ma laaxatoo xoola bàkki sëñ Bamba safuma. Sëñ bi lu mu la defal?
Waaw, sëñ bi lépp lañ defal, barke alxuraan.
Yaa gore.
Ak moom dañuy réer.
Taxawal ci sama rakk la.
Taxawal, taxawal. Bisou Fata la la wax.
Man la mama Asi.
Ameta Baye Fall, Baye Fall, góor yàlla jaaf kii mooy Amet, góor yàlla, taalibe Aziz Modou Moussa Fall, Baye Fall. Sëñ Bamba moo ñu def li ñu xoolal ni ñu mel nii. Yow lu mu la defal?
Bon, man sëñ Bamba xam man la sëñ Massamba.
Oh, moom lu mu doon maye dégg naa yow sa turandoo la ko may.
Waaw, moo tax ma lay may nii Massamba mooy laal sant.
Màggalam gi Sénégal ñëpp di ko waajal, yow loo si wax? Dama laa fekk nga def accoutrement.
Ah, màggal gi xanaa bég ci rek, di ko waajal comme ni ko murid yëpp di waajale. Xam ne bis Sëñ Tuubaa mooy suñu bis, bis Sëñ Tuubaa rek la ñu am, loolu rek la de.
Loolu rek la.
Waaw.
Jox ñu àddee sëñ.
Waaw, léegi rek.
Gaynde noor seggang ma far dàq ñey mu daw.
Eh, yow lu tax ñuy daje yow? Lu tax ñuy daje yow? Yow dañu woon daje ah, mais garaaw joxe àddee sëñ Bamba. Mais sa sourire bi dafa rafet.
Cheikhul Khadim borom jàkka yi géej gi.
Njaago, oh non, njaago bay joxe addiya sëñ Bamba, barki Sëriñ Tuubaa. Njaago sëñ Bamba, njaago sëñ Bamba, waaw.
Waaye na nga seedeel Serigne Touba li taway wi.
Xaaxoo xaaxoo ku baax boo ko gisee dafa yomb a xam, barki Serigne Touba. Yàlla na sëriñ bi yokk, yàlla na nga yokk ba faw, barki Serigne Touba. Jërëjëf, jërëjëf.
Ay ndam di waxar baax yu tax ñu xam boroomam kuy tëkkale Serigne Touba.
Ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. Serigne Touba moom bu wootee moom ñëppay teew. Ñu ngi sant bu baax. Waaw, ñu ngi jar, waaw, robe yi ak col yi yëpp ñu ngi jar, waaw.
Robe yu oyof yi tamit mi ngi jar.
Waaw, yëpp ñu ngi jar, ñu ngi sant.
Am na robe yoo xam ne dañ koy tere fee, wax naa leen ko, na ngeen xam ni. Sama xarit la. Oh murid, maa lay siyaare. Yow moom naa la laaj, yow dama lay laaj. Serigne Touba bisam bi Sénégal ñëpp songu bis, àdduna sax laay wax.
Ah, noonu la. Sénégal mooy Sëñ Touba, Sëñ Touba yi àdduna. Sëñ Touba mooy àdduna.
Te Sénégal yi Sëñ Touba.
Te Sénégal yi Sëñ Touba, Sëñ Touba mooy Sénégal.
Gars yi yu mel nii ñu ngi ñëw di ko jël ci bis bi.
Waaw, xam nga nag bi Sëñ Touba moom dara dara doon bàyyi dara. Cuuraay yi dañ naan lekk geeg naan gi. Yaa ngi dégg xasida yi. Ñun moom dañ na gars yi dañ cee gën a nag wax lekk geeg naan gi. Waan la fay wàcc ci alxuraan, ci kaamilu alxuraan, la fay génn si jukki xasida. Loolu lañ gër di gën di wax. Te loolu ci la ëpp solo si la bokk. Yàlla nañu yàlla jotale mbootum alxuraan ak xasida yan fay jukki sa bis booba.
Amiin. Nu murit yi war a demee Touba?
Ni ko sëñ Touba santaane, parce que Touba ak kër la, te borom kër gi li mu bëgg ci këram la ñëpp war a def. Touba du dëkk, kër la. Sunu pap Bécaye Mbaye bu ñëwee si ma kër gi lii la bëgg, yéen ñëpp si ngeen war a wéy. Kon nag Touba kër la. Ni ko sëñ bi santaane nanu demee si yiw, si yar, si teggin, si solin gu yiw, si lépp lu mu mën di doon. Fonk lam fa santaane bisu bis bi mu ni woon ba nit ñu bëri bi ñu demee ba ñëw la ñuy wax nan ma santale moom ba muy dem la wax loolu. Ba muy dem la wax nan ma santale sama bis bii.
Mooy jàmbaar.
Kon nag bis boobu la fa war teraanga yi bu dara manqué, wante tamit xasida yi.
Lim ñu defal dama naan lim defal àdduna bi la Moodu. Ku sedd gi, ku tedd gi kay lépp la ñuy defal. Moom macha Allah.
Ah bon?
Waaw, sëñ bi daal.
Naa fa ñëw.
Kenn la. Waaw, kenn la si ñun moom. Waaw, lim ñu defal yëpp. Moom Waaw, mënuñ koo fay.
mënuñu koo fay. Mënuñu koo fay de.
Déedéet.
Jëfal. Dañuy jël ay bus.
Jëm fan?
Touba. Dañoo bëgg nag yéen ngeen jëf ko ñu jox ko jaam ñi.
Dëgg la.
Di nga màggali.
Si kattanu Yàlla.
Waaw waaw, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm.
Incha Allah.
Ci barke bi yonent bi. Maa lay jox paasu màggal. Paasu màggal Ila Touba saa baay. Jaajëf. Jaajëf.
Jaay lépp la ñuy jaay. Détail ak lépp.
Kon yéen affaire yi yéen a koy defar.
Maa koy defar nii de, gis nga ko bagage yi léegi nii. Waaw.
Ay Te ay ndaw lan nekk Sénégal di ay borom jom.
màggal gi rek nag.
Di ay xale yu ndaw yoo xam ne dañ leen a war a taxawu. Lii nii man maa koy maye. Waaw, publicité maa la ko defal gratuitement. Ñëw leen Taïf. Kii yàgg ngeen a dégg may reporter combat am. Booy bi moo dëkk Bentali. Champion la. Mi ngi ci yoon wi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm ci barke yonent bi. Addiya sëñ Bamba. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane mu baax mi. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane moom Serigne Babacar Sy. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xamante ni ñun ndaw ñi dañuy jàng ci moom lu bëree bëri. Ñu mel ni la ndaw ñi soxla, ñu mel ni la jeunesse Sénégal soxla, ñuy joxe ay leçon, di joxe ay kàddu yoo xamante ne ñun dañ ciy jëriñu. Saa bu waxee njëriñu ndaw ñi la, saa bu waxee njëriñu Sénégal la. Si Malick yàlla na. Ba tey sur la 2STV lay xewee. Lu ma la jox léegi Ndiogo Afia. Demal Papa Kara. Papa Kara. Papa Kara. Ñu déglu. Laba boutique am na borode. Laba boutique am na tissu yi nga xam moo baax ci tàngaay bi laa wax.
Makole bu ñuy aji Màkka di dem ci naari di ñëw.
Serigne Touba rek ci xol, leneen da ca xajatul.
Ku ci bañ Serigne Touba foo mën a dem kenn du la naw.
Serigne Touba rek ci xol, leneen da ca xajatul.
Yàlla ne ko yawa, yeneen ne ko yawa, ku newul yawa duñu saf Ahmadu Bamba yawa yow.
Mais loolu di xëy café la de moom.
Bu soo ki bay noppil te wey Yàlla gis na la. Gaynde ngir seet
Yàlla yàlla fay.
Bu soo ki bay noppil te wey Yàlla gis na la. Cheikhul Khadim borom jàkka yi géej gi Serigne Touba amul morom. Ëllëg xawma danga yendu mbaa dangay guddee lool, waaye nanga seedeel Serigne Touba li taway wi. Wolof dafa roon di yaram dama nar gaay jàngul ñu xam boroomam di nettali ay jalooreem di sulli ay ndam di waxar baax yu tax ñu xam boroomam. Kuy tëkkale Serigne Touba ak Serigne dafay nar biro ba fa Ndar moom rekk a signé woon fa Yaasin ne leen Bamba la ilaha illallah, ne leen Bamba la ilaha illallah.
Jaaf de bëgg jaayeen jëf waay.
Jaari laari lépp ci Serigne Touba lay mujjee. Ba léegi nag dama bëgg ñu naan Bamba fa daan Bamba nasaraan ndimbal wari.
Bëgg ko rek. Barke Serigne Touba Boo ma xoolee rek.
Te Yàlla rek tax. Waaw.
Doy na, doy na, amul loo may laaj leneen. Man boo ma xoolee sama apparence rek jërul ngay wax leneen, jeex na. Waaw.
Baye Fall lañ lay woowee.
Baye Fall lañ may woowee, mais man sama sëriñ Mbàkke la sant.
Comme ni ko sëñ Mountakha waxee rek, man ci laa xëy démb, ndax ñi ma jur yóbbu naa leen ca daara ja ñu jàng alxuraan. Ki ci wattu alxuraan woo na ma, woo naa ko ne ko Pape, mu naa ma ne ko sama maam lañ la tuddee, mu naa ma ne ko demal jël téere bi ngeen toog ci kër gi jàng alxuraan te wax ma ñi nga àndal di ko jàng ma seddal seen xol. Mu ne ma dama koy def ñaar, benn bi ma ñaanal ko sa yaay ak sa baay ak sa mag bu jigéen ak sa mag bu góor, fasaale leen ci ak mbooleem jullit. Loolu la sëñ Mountakha wax. Ma neexal leen, jox leen xaaj bu am solo, woo ñu ngi ko doon jàng dool ne leen seen xol sedd nañu ne waaw, ma ne ko loolu la sëñ Mountakha bëgg, kon noonu laa tàmbalee.
Yàlla sëriñ bi seddal sa xol.
Allah man bi daa set, yàlla ñu ko Yàlla boole. Barke Cheikh Modou Fadal.
Lii rek doy na ma addiya.
Jërëjëf. Sëñ Tuubaa moo def jëwrin, ma jiite samay gaay yi may àndal, ma leen di jiite ci lépp nag, ànd ak ñoom di liggéeyal sëñ Tuubaa.
Te laataa loolu dof laa woon. Dama daan mer, xam nga.
Di xuloo di xeex.
Di xuloo di xeex. Nga taxaw samay sindindi. Gisoo moom nga aj na ci kaw.
Bi nga tàmbalee jàng sindidi nga tàmbalee dal.
Di xaw a kii, di laami soog nit ñi nag. Di laami soog nit ñi, di waxtaan.
Kaay ma wecc.
Di kaf di ree.
Serigne Touba moo ko defal, yàlla na la Serigne bi saxal ci barki yonent bi, joxel addiya Serigne Bamba.
Serigne Touba amul moroom. Géej ëllëg xawma danga yendu mbaa dangay guddee lool, waaye nanga seedeel Serigne Touba li taway wi. Wolof dafa waroon di yaram dama nar gaay.
Kooku maanaam kam kenn mënu wax ci moom quoi. Dañ ñaan Yàlla rek, Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Te màggal gi ñuy jub, Yàlla def ci tawféex, taysiir, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, xewli saawaan baawan, parce que ñun amuñu ko dul Sëñ Tuubaa, moom rek la ñu am, wallaahi, waaw.
Macha Allah. Loo dund ak moom?
Waaw, moom lépp lépp lañ dund ak moom.
Am na fu garaaw foo leen jaar?
Ak xanaa xëy di ko sant rek. Billaahi wallaahi, amuñu ko dul moom.
Amuñu ko dul moom.
Billaahi.
Loolu rek lañ ko deseel, sant ko.
Sant ko rek.
Nu murid yi war a demee Touba?
Ah, dal rek ak yar ak teggin.
Baay Faal, Yaay Faal. Siyaar nañ leen, addiya Serigne Bamba. Fii mooy fan? Umu Business. Umu Business kër Serigne Fallou la. Fallaw bu sa jax réew ba bàyyi Serigne Abdou Karim Mbacké. Fii ci ñuy waajal màggal gi leen bokk. Nan la murid yi war a demee Touba? Waaw, waaye ñëw leen ci addiya ji. Yàlla na sëriñ bi fay, yàlla na sëriñ bi yokku leen ba faw. Ba tey sur la 2STV lay xewee. Yéen ñi nga xamante ne nii yéen a ngi nii di ma seetaan, wax naa leen na ngeen préparé. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi di ma seetaan te amu leen paasu Touba, na ngeen préparé te ngeen xam ni lii may jël yéen yéen a ko moom. Bu ñu demee waa Mbao, Parcelles, Grand Dakar, fépp, Pikine ba Kër Massar, fépp fu nit nekk bëgg a dem màggali te amuloo paas, di feeg 10 fan dinaa toog ci télé bi def plateau bu mag boo xamante ne dañuy toog di woote, ngeen di woote, ma leen di delloo lii. Lii yéen yéen a ko moom. Œuvrer pour Dieu à travers les hommes la. Wuy ma, King Makeup laay def, King Makeup.
Amérique. Amérique, direct Amérique. Ah waaw.
Loo fi xamul nag ak a baax.
Ngeen def pédicure rek man.
Ak a tabe.
Ah waaye joxe leen addiya Serigne Touba.
Waaw, ñu ngi waajal màggal gi comme ni ñu ko ñëpp di ko waajalee rek. Xam nga màggal gi moom suñu yitte la. Bu ñëwee nag faaw ñu waajal ko.
Waaw, ñu waajal ko. Xale yaa ngi ñëw di wut say bagage.
Waaw, bu baax sax. Xam nga xale Sénégal dañoo bëgg lu baax. Ñu ngi ñëw di jël si make-up yu baax yi. Xam nga King Makeup yu baax rek lay def. Moo tax ñu ngi ñëw di jënd si maquillage yu baax yi.
Macha Allah, lan ngay wax xale yu jigéen ñi ci màggal gi ak ci wàccaay gi, ci puisque ñu ngi ci période tàngaay ak nawet?
Waaw, maa ngi leen di wax sama mbokku jigéen ñi, buñ demee màggal ga, li leen fa yóbbu mooy liggéeyal Sëñ Touba rek. Te xam nga kuñ ne màggal rek liggéey la.
Ça va bien.
Loo jàng si?
Make-up.
Foo jógee?
Mauritanie.
Mauritanie.
Waaw.
Ba fii pour jàng si?
Waaw.
Boo moo xoolee da nga dem defal ko waa Mauritanie.
Maa la ko wax.
Kontaan nañu ci yéen ñi nga xamante yéen a taamu la 2STV. Kontaan nañu ci yéen ñi taamu tey seen émission safar gi. Tey premier numéro bi nii lañ leen ko defalee, dugg ci biir nit ñi, jàmm sant ak ñoom ci biir marché bi, xool nit ñi naka la ñuy waajalee. Waaye mbokk yi, deuxième numéro bi dinañu dem seeti nit ñi ci seen ay biir kër, xool ñoom tamit naka la ñuy waajalee, ñu wax ñu seen diggante ak sëriñ bi. Asi Gaye la, Mamadou Mbaye. Asi, journée bi ça a été une journée boo xamante ni gis nga noo jàngatee sénégalais yi ci seen wàccaayu màggal?
Moo dañu Sénégalais dañoo bëgg Sëñ Tuubaa. Boo seetloo ñu dul murit sax, boo leen tàllalee këll gi dañ koy joxe, ndax sëñ bi moo toll noonu. Macha Allah, murit yi ñoom ñëpp daanu. Ku ñëw lim yéene ci muy parce que du joxe bi, du billet bi, yéene bi la ak jëf ji, te looloo ëpp solo. Te comme ni nga ko waxee, dañ koy jëf ci ñoom, di ko delloo ci ñoom. Incha Allah loolu lañ fas yéene def.
Noonu lay demee. Suba incha Allah dina am beneen numéro, dinañu dem seeti ay nit yoo xamante ne Sénégal xam nañu leen, ñoom it ñu jàpp ci li nga xamante ne moom mooy liggéey gi. Safar gi la 2STV, lépp loo xamante ne mën na ko rek ngir ànd ak yéen mbokk yi Touba. Gis ngeen Pape Sidi Fall mi ngi ci plateau yi, gis ngeen Omaro, gis ngeen ñeneen ak ñeneen ñi ngi ci, ku ci nekk ci wàll wi nga nekkee ngir bégal sénégalais yi. Mamadou Mbaye mi ngi ci mbedd mi nag, moom di dugg ba Touba. Noonu lay demee. Bu ñu demee ba Touba am na ay émission yoo xamante ne ni fas yéene lañu ko jox, lépp loo xam lépp rek ngir bégalante ak yéen ci la 2STV. Di gërëm équipe de production bi, lii la liggéey, lii la, parce que liggéey bu ko ay ndaw yoree rek day rafet. Amadou Ndiaye, Sidi, Françoise Aïssatou Touré, ñi ngi leen di béggee. Moustapha, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mais aussi sama équipe de production, maa ngi leen di béggee, muy waa Bantamba TV, di leen jaajëfal. Lex, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maam Cheikh Petit Mbaye, Pa Modou moo dirigé loolu yëpp, moom moo ko coiffé. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Tomorrow mooy daax.
Suba mooy daax.
Ci beneen bërëb.
Ci ak ñeneen nit.
Ak yeneen bërëb. Waaw. Kon jërëjëfe.
Serigne Touba.